Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Xam ne yéen ñu topp booba tey, ñu nekk fii ci Njare Touba Ndiaye ci gàmmu annuel 2025. Ñu toog ak Daour Gueye, ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñooy magi dëkk bi. Seen bi ñoo ngi lay nuyu, ziar la. Ay leeral ci dëkk bi nga xamante ne moom mooy Njare Touba Ndiaye ak bis bi nga xamante ne bisub sant Yàlla la, comme ni ko waxee, ay leeral yu jëm ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen dellu siyaar ci bis bi nga xam ni mooy bis bi nga xam ni mooy bëtub sëñ Njaga Njaay, di sama njaay la Njaga Njaay. Bis bi nag bi ma koy sanc di ko def, dañu woon damay def bis bii di ci ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak sama kilifa yu baax yi mel ni sëñ Daaru Asan Njaay mi waseloo sama baay Baarante Dikke. Ndax sama baay Baarante Dikke kat bi sëñ Daaru nekkee Njaara Sayar dafa nekkoon moom, ba mu fa jógee di sañcaat Daaru Xadim mu topp ca dem fa. Te ba sama way sama maam Fatou Diop taawloo it Yàlla def ñu tudde ko sëñ Fallu Njaay. Ba mu jógee waat foofa itam ci leeral, moom sëñ Daaru am na buur boo xam ne si da ko bëggoon a kuntu xataal te mënu ko, muy fay ji impôt bi Njaañ. Bi mu fay ji impôt bi Njaañ nag ba nga xam ne buur bi dikk na bëgg ko am yu mu ko bëgg a teg ci yooyu, mu bàyyi ko fa dikk sanc si fii ci Njare Touba Ndiaye. Bi surtout Touba Ndiaye bi mu sanc Touba Ndiaye nag, sëñ Touba ci boppam moo ko ni fooy dëkk, mu ni ko maa ngi dëkk di ci fu ñuy wax gannaaw dëkk bu ñuy wax ci wetu Thiamène. Ñu tudde dëkk bi booba foofee, booba daañu ko ñi ci ëpp ñëpp gëtt sax la ñuy wax foofu, mu gën fee jege ci kër wolof, li ci des lépp ay pël la. Ci gàttal nag bi mu ko defee nag dikk moom it sama maam Baarante dikk itam jóg moom it topp si ko ci Touba Ndiaye. Waaye ba mu dikkee nag mu fekk fi ay njaayam ku Masamba Jaxeer ñu nekk fii sëñ ci muy Njarek Touba Ndiaye. Léegi nag bi Touba Ndiaye de xam nga sëñ Touba lu mu yor ku ne dañ ciy bëgg a bokk, ñu daal di ko wax Njarek Touba Ndiaye. Sama maam Baarante dikke dikk fi sañcaat ko, fekk na peste bi moo taxoon ñëpp demoon ba ki nekkatu fi. Loolee moo ko waral booy muy àndub sëñ Njaga ak sëñ Daaru. Loola moo waral Baarante dikke dëkk fii, sëñ Daaru nekk fee. Yàlla def na sëñ ba nga xam ne def Yàlla def na loolu. Baarante dikke nag di mbokkum sëñ Daaru lool ca Njare Sayar, ba noppi def ko sëñ teg ca walbatiku fu mu dëkk mu dëkk fa. Loolee nag moo waral ñu naan Njarek Touba Ndiaye, ndax sëñ Touba lu mu lii la ku fa jege rek da ngay wax loola la, moo tax ñuy wax Njarek Touba Ndiaye. Baye Njaga nag gëm nag sëñ Daaru lool, ndax li ma ci xam mooy képp ku bokk sëñ Daaru rek sëñ Njaga bëgg na la. Waaye nag li mu am ak li mu wut lépp lu mu ko doon sàkku ci sëñ Abdou Fati Mbaalo la ko doon sàkkoo, ndax ba mu bëggee fa la demoon, Yàlla def mu dénk ko soxna. Fekk na nag sama baay Fallu kii magam ki sëñ Fallu Njaay moom la jëkk a jox soxna, Yàlla weddi. Mu dellusiwaat joxaat soxna May, joxaat ko soxna May moom sama baay Alal Njaga bu ñaar. Dellu na fa delluwaat it def fa móorloo mi ma jàngal alxuraan fii ci kër gi, ci nga xam ne moom la ma boole mu yar ma, wutal ko fa soxna ba tey ci kër sëñ Abdou Fati Mbaalo. Boo déggee itam xaddi daaru it moom it sëñ soxna sëñ Abdou Fati Mbaalo mooy way juróom. Boo déggee Cheikh Abdou mii nga xam ne moo fi nekk tey di porte-parole kër gi it sëñ Abdou Fati Mbaalo la ñu ko tuddee. Waaw, xale yi ma gënoon a àndal foofa nag muy sëñ Ablaye Xëri ak sëñ Bay Xëri ak sëñ Daam Xëri. Sëñ Soxna Xëri Njaay moomu itam def naa moo ko sëñ Abdou Fati Mbaalo ñoo bokk way jur. Loolu xam naa ko ci wet googu. Ba mu ko sosee ba fi mu toll nag fekkoon na mu am lu mu nekkee woon ci dëkk bi, ndax moom man ñi jëkk a nekk ci doomam ci laa jëkk a bokk, def naa man la jëkk woo ma jàngal ma alxuraan yar ma. Ku am yërmande la ci dëkk bi. Dëkk bi moo ko téye ba tuxuwul, ndax dañ doon gase siyaan ba yàgg nu mu gasub teet, ba yàgg nu dem caamin di fa xëcce pour jëm si ko fii, Yàlla dugalu ko.
Mu soog a ñaan ku ñuy wax Moustapha Cissé ak bu nga xam mu di doon député Assemblée nationale ak ku ñuy wax Boubacar Thioub, ñooñu la waxoon. Ba mu waxee loola nag na damaa bëgg ndox, ñu ne ko daañu la ko may bu soobee Yàlla, ak Samba Yàlla boobu ministère bi nekk ca Mbàkke Bawol. Boobu nag fekk na la ko jëkk lépp nag gas nay siyaan, def na lu nekk, waaye nag dëkk bi da ko yàgg a bëgg, ndax suñu mosaan bay ba ma am ay mat yetti sàq wala yent, bu ñu demee ba loolu jot ba nga xam ne si nit ñëpp ngi bi baxaw, day woote wax ne santaane naa ko. Buñ ko santaanee ba mu egg, ku bojj ba noppi mu ne ma demal na leen ku nekk lam bojjul lu ko yóbbu. Loolu it lu mu daan taxaw waa dëkk bi la. Dana def itam ne képp koo xam ne ki da nga fee wàññi koo, dana la jéem a yóbbu Touba ba dem. Bu fekkee deful loolu dana joxe, bu kooku demul Touba dana joxe la nga xam si mooy nag wa ak ceeb ba ak diw ga yëpp ñu def ko la koy war a topp, daan na ko def. Daan na joxe it ay càngaay. Daan na ma yónni it man mii guddi ma war sama mbaam, am kilifa goo xam ne si loxoom jotu gannaawam, mu sëfal ma ca pepp wala ceeb, ma bàyyi bañ julli timis ma yóbbu ko foofa, yóbbul ko kooko, ah mu di ko xéewloo te kenn du ca xam dara, ndax guddi la ma yónni tamit du ma ko nettali. Loolu it li mu daan def ci la. Fu ñu masaan nekk itam ba am na nit ñoo xam ne ñi koy fàttaliku duñu bari, ndax maa ngi bëgg a màggat, ndax am naa 82 at, maa ngi bëgg a màggat. Li may wax moom ñu am na ci ñooñ duñ ko fekk, duñ ko xam. Daan na fekk ñaar ñuñ tas seeni soxna, mu waaxu dikk ci diggante ba, dem ca kee wax ak moom, dem ca kee wax ak moom, ba delluwaat ku nekk delluwaat ci jëkkëram dellu. Am na fu soriwul sax foo xam ne kii daa mer tas doomam, kee mer tas doomam, ma ànd ak moom takkub sareet dem fa, ànd fa ak moom, mu dem di wax di wax ba fab kee mu ñibbi, demaat fa kee di wax di wax ba fab kee mu ñibbi. Looloo tam lu mu daan dox ci tànk yi la. Ku bëggoon jàmm la, ku amoon yërmande la. Loolu it xam naa ko ci moom, ci man lim ma yar, ndax am na loolu nag moom maa ko fekkee, kenn nettaliwu ma ko, dama ko fekkee. Ku bëgg mbokk la, ku gëm sëñ Daaru la. Loolu mu lu leer naññ la, ndaxte dox na ko, wax na ko. Mbokk yëpp nag la bëgg, askan wi da koo bëgg. Koo xam ne kii itam da ngaa dem ba takk soxna, am lu ca bëgg a sikk itam, dana fexe ba jox loolu, da nga ko fa yóbbu ndànk ba soxna sa mën a dikk. Mbaa mu soxna say dikk la nga ca bëgg mënoo ko, mu waaxu dikk def ca lam la ca jox la ko ndànk, nga dem, kenn du ko xamal dara, de kenn du ca mën dara, kenn du ko mën a yàqal dara, ba fexe ba soxna soosu Yàlla jubal ko ba mu ñëw ca kër ga. Loolu itam lu mu daan def la, loolu lu mu daan def la, loo xam ne xam naa ko ci. Kon nag ma mosa leen ci loolu rek, ndax gan ñi ma nekk moo tax. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm yéen waa rajo bi, yokk rajo bi ba nga xam ne si dana dem fu ngeen ko bëgg a yóbbu, ci barke Seexal Xadim, barke si naat, barke Maam Demba mi ñu bokk ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Nag ñu ngi fii ci bërëbu Sëriñ Ndiaga Ndiaye, di waajur ci ñun, di sëriñ ci ñun, fii ci dëkkam ci Njare Touba Ndiaye, ci bis bi nga xamante ni bisu boppam la ak bisu njabootamu Njare yëpp, di 65e anniversaire u màggalug Njare Touba Ndiaye, nga xamante ni ca bisu njëkkee ñu ngi ko doon defee ci dëkk ba la nga xamante ni mooy Daaru Ndiaye. Donc loolu mooy suñu taxawaay tey ci bis bi. Fii ñu taxaw nag moom lañ denc borom. Li ñuy wax rek, jumaa jaa ngi nii ci suñ ndeyjoor, école baa nga ne ci diggante bi la sàkk woon pour ñu def ko fi. Li nga xamante ni tamit moom lañ jàngaloon mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci nag ci anam yëpp, maanaam si jàng alxuraan, ci liggéey, ci def lu baax, ci santaane lu baax, ci topp yoon yoo xamante ni ñu baax ñi def nañ ko fi, ñu mel ne Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, ñu mel ne Sëñ Daaru Asan Njaay. Donc ci loolu lañ nekk ba léegi nii. Jërëjëf. Xabru bi nag ñoo ko defar nii, lii la ñu santoon, na rafet, na sell, na set, ku fi ñëw sawar fee toog. Ci loolu lañ nekk. Jërëjëf.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.